Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu leen di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias, rawatina ci saa yu waxtu wi jotee, di waxtu wi nga xam si kon ci lañ leen di digtal lépp lu aju ci wàllu fait divers ci groupe Futurs Médias, ni ko paas baaxoo di wax saa su nekk. Di rafetluwaat bu baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk fa nga nekk kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye tamit di nuyu ki nga xam si moom la ñu àndal ci émission bu mag bële di Passe Partout. Maa ngi lay nuyu.
Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu suñu auditeurs yi ak internet yi, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi ci 94.0 wala 94.3, di leen nuyu fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Mi ngi noonu nekk tamit waxtu woo xam si daanaka ñëpp dañ koy xaar. Loolu itam waral ba ñu bëree bari bëgg seeni mbir di fi gën a fës. Ñun ñu am ci ay partenaires yu am solo.
Bokk na ci librairie papeterie Mohamed LPM, nga xamante ni ci ubbite école bi nii saa su ne ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo. Ñu am ay 400 gammes de produits, lépp loo xam mi ngi jëm ci wàllum école, wàllum bureautique, informatique. Ñoom ñooy distributeur exclusif Cahier Espoir. Am nañ ci couleur yu bëri nag, boo bu la neexee mën nga ko jënd sans protège, boo bëggee protège am nañ ko. Ñoom tamit ñooy jaay stylo Link. LPM mi ngi Bourguiba, mi ngi Sandaga, mi ngi Colobane, mi ngi Kaolack. Seen numéro 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Mi One, marque téléphone Mi One, Mi One Q8 plus. Mi One mooy téléphone boo xamante ni balaa ngay photo sax moom mu kii. Waaw, photo bi leer na, caméra yi leer na, connexion bi gaaw na, batterie bi dëgër na. Mi One am na Q8 plus, Mi One am na Hot 2, Mi One am na S11. Mi One ñu ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro 77 565 66 77 wala 33 827 37 96. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Optique Vision ni de chaque, xam nga seen saa ñoom chaque xew-xewu diine yi dañuy def ay social.
Def nañ ko ci gàmmu
Def nañ ko Touba, def nañ ko Tivaouane, nañ ko def ci kër diine yëpp.
Kon ñu ngi koy waajal ci gàmmuwaat.
Waaw, di def ay journée consultation médicale gratuite. Xam naa ne après dinaa woo madame Benn mu jox ma ci information ci gàmmuwaat bi.
Incha Allah.
Dañ koy def. Optique Vision ñi ngi fii ci côté IPMH exclusive. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla, macha Allah, xalaas gi daal. Soo bëggee mu jaar, ay jaayee ko fii.
Waaw kay, mi ngi noonu de. Gars yi wax moom loo bëgg mu siiw rek, andi ko fii nii ci rajo Futurs Médias, rawatina ci émission bu mag bi.
wax li Waaw, bu mag a mag bi.
En tout cas gërëm bu baax a baax suñ partenaires yooyu nga xam si saa su nekk ñoo ñuy gunge su waxtu yi jotee. Di sàkku rek ñëpp ci na nga ko waxee, ku nekk la la yitteel, rawatina école bu ubbi beek, daanaka gars yi soxla nañ lépp.
Waaw, ak bët.
Ñu utal lépp.
Bët dafa am solo.
Mi ngi noonu, waaw. Koy bët dafa am solo lool sax. Lool laataa ñuy dugg paas. Kii Mariane Seck la tudd. Moom daanaka léppam loo xam si ay këyit la bu mu yore woon Italie, te andi ko fii nii ci réewum Sénégal, lépp a réer.
Ah.
Waaw, ci oto boo xam si BM la, ci ginnaaw la ko tegoon. Waaye daal moom ni mu ko tege woon ci toogukaayu ginnaaw yi, foofu noonu la gëjoon a xam fan la saak bi nekk. Xamul dañ koo jël, xamul dafa réer, xamul fu mbir ma nekk. Loolu nag moo tax jiiñu ko kenn, waaye li mu njort rek moo di dafa réer.
Saak bi amul Ah, dañ ko sàcc.
Waaw.
Dañ ko sàcc.
Mariane Seck nag nee na pochette boobee, carte résidence italienne moo ca nekk. Carte résidence boo xam ne si tamit turam lépp ci turam la nekk, Mariane Seck. Ak carte d'identité italienne ak carte de santé italienne. Kooku kon xam nga kayitam yëpp réer na.
Lépp ma nga ca. Adduna ma nga ca, ma nga ca pochette ba.
Lépp ma réer. Am na yeneen i mbir nag yu am solo yu ca nekk, mais moom nee na kayit yi moo ko yitteel.
Waaw.
Lii moo tax mu ni ku ko andi RFM gii, dina la jox neexalu 10 000.
Naa ko wëri koon. Fukki junni.
Waaw, fukki junni.
Fii jamono toll.
Wala nga woote ci 77 353 93 16.
Dañ ciy dégg neexal bi nag. Di ko woo naan ko for naa ko, yónnee ma paas, maa ngi Kédougou, maa ngi Tamba. Bu mu yónnee kenn paas, ku ko for na ko indi ba ci moom.
Mi ngi noonu, wala mu andi ko fii ci RFM.
Mu doon ko jox. Wala nga yónni ko RFM.
Waaw, wala mu andi ko fii ci RFM.
Na leer.
Loolu mooy li gën a gaaw Passe Partout. Tey fu ñu commencé?
Sëñ Saliou. Démb am na lu ma doon wax démb, mais dama ci xawul a kii, parce que xam nga fan yële ñu ngi fi doon waxtaanee marché d'intérêt national bi ñu tabax fii ci Diamniadio, te directeur Abdou Mbaye di suñu xarit jiite ko. Xam nga marché bi dañ ko tabax ba pare def fa benn espace pour gros porteurs yi, maanaam pour Dakar xataay beeg ni fi camion yi di duggee yenn heures yi. Ñu yem Diamniadio ca gaar ba. Tabax nañu marché ba, tabax nañu gaar ba, lépp pare na ba ñu inauguré ko, ba nit ñi commencé seen ay activité, mais camions yi ba léegi tegaguñu mesures yi tax camions yi dugg ca gaar ba.
Waaw, parce que boo xoolee Castor fii, camions yi dañ koy encombré. Sandiniéry noonu, feneen ak feneen, partout à Dakar camions yi kii marchandise wala yenn produits agroalimentaires yi. Mooy loolu. Donc état bi nañu fexe camions yi ñu dugg Diamniadio, parce que bu ñu ko fa defee loolu seen njariñ la, njariñu Dakar la, suñu njariñ la ñun ñii.
Dakar xat na.
Waaw, mais mun ñoo tabax loolu ba pare def fa lu toll noonu, investir fa xaalis bu bari ba pare seetaan ko noonu, camions yi di continuer di def lañ doon def. Kon ana lu waroon ñu koy def?
Dakar daal xat na.
Ah.
Paas.
Xat na ngay wax.
Dakar xat na, Dakar xat na xataay boo xam si oto yi bari nan, tali bi bari nay nit, dem beeg dikk bi bari na, jaaykat yi, Dakar xat na, paas.
Nañuy jël ay mesures d'accompagnement. Bu ñu defee dara, nañ koy accompagner. Li tax nga def lii, exécuter ko.
Nguur gi leen war a lijjanti dafa bari. Ci njeextalul xalaas bi dinañ ci dikk, waaye tey fan la ñuy tàmbalee?
Bala démb dafa am lu ma fa commencé woon. Benn waay ju ñu maye soxnaam. Mais balaa ma ñëw ci xalaas boobu, damay ñëw ci lii: est-ce que du Baara? Wóoruma nag ndax Baara la wala du Baara, mais damay poser question. Sama xel dafa ñaaw parce que kii doxalinu Baara la doxal.
Baara.
Waaw, Baara benn booy la bu ñaw. Benn booy bu ñaw boo xam ne daan day ñëw dugg sa kër rek, balaa muy dugg dina fexe ba xam sa tur, ñëw laajte la ne la sama tante moom moom wifi bi wala sama tante moom moom multi service bi, dañoo bëgg xool sa téléphone ndax wifi bi amul problème. Moom daal Baara dina la teg xel ba sàcc say téléphone yóbbu. Baara li mu sàcc ay téléphone am ci vécu am, te Baara booy la de, ëpp na 100 téléphone.
Moom Baara.
Moom Baara.
Ñu déglu.
Déglu.
Dafa ñëw dugg ci biir kër gi, fekk sama doom bi dafa demoon jëndi saak 18 heures yooyu la dem école Dior jëndi saak bu muy jàngee. Man sax maa ngi naan bàyyi ba su mu ne ah bàyyi rek ma jënd ko parce que cahier yi du ma ko mun yor. Mu dem école Dior jëndi saak bi. Bu mu ñëwee ba si buntu kër gi ànd ak sama benn doom, sama vacancier bi, ñu ñëw, nee na ñi ngi ko bàyyi xel, moom mu ngi wuy téléphone di wax waxu Wave, waaye ñoom ñu topp, mu ngi topp seen ginnaaw. Ñoom nag buñ dugg see si kër gi, bu ñuy dugg si kër gi, mun leen fii ngeen dëkk, ñu ne ko waa fii lañ dëkk, mun damay laajte tante waaw. Après ñoom nag ñu ne ko tànn jëm. Léegi mu dugg si, bu mu dugg see ñu ne ma, mu ne ma, man kii kan la? Mu ne ma man la tata jëmb laay seet. Ma ne ko man la. Mu ne ma sama yaay ki nekk ci Wave moo mu yónni, nee na nga ñëw Wave bi sa compte bu fekkee dafa am xaalis dañ ko vérifier, gis ne sa compte dafa am xaalis te bala ñoo wàcc sa xaalis bi fi nekk tey du fanaanee day am problème. Te effectivement sama compte dafa am xaalis, dafa am xaalis, sama am na presque ay 150 000 am na ko, parce que ba ma ko waroon récupérer pour dem fay sama tenue doom. Mu ñëw wax ma loolu, ma ne ko man de affaire Wave moom lu ma ciy retiré sa bëriwul. Léegi bu ma ko ubbee yàggul, kii taxaw moom si bosam rek laa doon retiré. Kon awa àndal ak moom si maire bi nga xool ba xam lan lay wax balaa sama xaalis bi am problème. Mu jiit léegi moom Wave bi ngi suñu buntu kër. Nu mu génnee noonu mu fekk boobu tëj, dafa teel a tëj parce que ay 19 heures dama julli timis rek mu egg. Mu ne ko comme bii dafa tëj, beneen bee tam sama yaay dafa moom moo ko moom, bala ñoo wàcc il faut ñu lijjanti leen kaañ dem. Mu ànd ak moom jiitle, mu topp si moom, topp si moom ba si unité 24 si angle bi. Mu ne ko xaaral mu abal ma ma woo sa yaay. Moom tam mu jox ko tee mu ko ne bàyyil ma woo sama yaay, mu jox ko mu composé na ma message bi ñëw na. Ma ne ko ban message? Si laa coupé rek man tam daw génn ne kii jubul, parce que su fekkonte ni ku jub dina ne sama doom bi wool sa yaay ne ko ndax message bi ñëw na pour xaalisam ndax rejeté na. Léegi nag si laa daw génn, bu ma dawee génn dem gis Wave bi tëj, ma jaar Wave bi si télé bi école 26, gisuma kenn, ba tourné waat sama jànk bu topp ma ne ma lan la lan la, fekk may waax. Ma ne ko bu téléphone bi demul awa dem. Ma tourné waat gisuma kenn, composé mu sonné, mu sonné occupé, ma composé ma mu coupé, ma bësaat muy boîte vocale, ma ne ah téléphone bi doon wala awa dem. Bu ma doxee nag tuuti la moom la àbb téléphone woote. Mu wootee ma ne waa kooku awa, mu ne man, mu ne yaay yaay sama téléphone de. Ma ne ko waxuma téléphone, yow fan nga ne? Mu ne ma maa ngi nii si marché bu ndaw bi angle 24. Ma ne ko ana waa ji? Mu ne ma yóbbu na sama téléphone. Xale bu góor la bu du mag, ku yem la ni te ñuul, mi ngi sol sorte bu noir ak t-shirt bu weex, taf si côté gauche bi la taf bande si kaw yéen bi, foofu la taf bande, noonu la mel. Buy dox mel ni kuy tëb, mel ni kuy tëb nii, noonu la mel, te du mag, dafa ñuul.
Kii de xaw ma Baara la, xaw ma du Baara, waaye.
Ah, neew ma ndax moom la de, waaye daal.
Xel mi war na ko de.
Doxalinu Baara fini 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 la. Xam nga Baara boo xalaas nañ ko fi, jàppoon nañ ko ba tëjoon ko forbee.
Waaw.
Xaw ma ndax génn wala génnul, waaye daal doxalinu Baara copie collé.
Te Baara moom téléphone yi rek la doon.
Maa la wax de Baara.
Baara de war naa bari téléphone.
Baara yaay ma bàyyi xam nañ ci lu mu nekkoon. Baara police Grand xam nañ ko bu baax. Bu baax, Baara Grand la dëkk.
Ah, jëfam de nuroon na ak jëfi kii.
Copie.
Xam naa ni waaye baax na li mu nekkee de.
Wóor ma ndax moom la nag.
Bu ko bàyyi.
Xam nga jàppoon nañ ko fi temps nawet bi.
Bu ko bàyyiwut gars yi dinañ ko kii de.
Ba doon ko filmé, doon ko dugal ci réseaux sociaux yi, mu nekkoon ci benn ndox mu bari. Xam nga ndax moom la nag wala duma, waaye daal lii da la def. C'est-à-dire que tamit, c'est-à-dire nit ñi tamit, c'est-à-dire nit ñi il faut ñu muus tuuti. Yow un inconnu mënul ñëw rek ne la sa téléphone bi wifi nangam wala Wave nangam, nga jël jox ko mu dem ne dalay xoolali. Koo xam ne mosoo koo gis, même bu ñëwee jaar sa tur aussi, mais attends.
Genre yi nag moo tax ba léegi nit ñi dañ leen di jiiñ da ngeen a bon ak da ngeen a soxor.
Nañ bon.
Parfois da ngay fëgg sax ci kër nit mu génn ñàkk la kersa, ñii ñoo tax.
Parce que ngay dugg ci kër di fa ñaan saw, ñu bàyyi la nga saw, nga dugg sax ci kër gi yow dem sa yoon.
Xam nga loolu tamit dafa neexatut. Ngay jar na boo sonee gars yi bañ laa ubbil.
Waaw.
Ah, lu yéeme la de, waaye sun ay naataango yu nekk fële ca Philippines.
Philippines mooy fan?
Philippines de ci Asie de l'Est xaw ma la nekk.
Ah, sëñ Saliou, sëñ Saliou, temps yi dem nga de.
Philippines daal en tout cas sori na.
Waaw.
Ca Asie la nekk daal. Philippines googee ay suñuy mbokki sénégalais ñoo fa nekk. Nee nañ seenub lim toll na ci 11 personnes, 11. Xam nga Philippines amul ambassade bu nekk foofu noonu boo xam ñoo fa toogal Sénégal.
Ah.
Loolu nag moo tax dañ faa bëri lool ay jafe-jafe, te nee nañ foofu réew ma pour nga liggéey fa, il faut nga am carte d'identité wala nga yore passeport. Passeport moom lu mënta ñàkk la, boo ko amul moom mënoo génn. Parce que fu la gars yi foo génne passeport lañ lay laaj.
Waaw.
Léegi nag ñoom seeni passeport jeex na, amatul nag ku leen utal passeport, amatul kuñ mën a waxal. Keneen kenn ki ñu leen boole loon li mu leen wax moo di mënuñu ci dara pour l'instant. Nekk nag lu doy waar loo xam ne si suñ naataango yooyu ñu ngi koy dund, di si sàkku nag ndimbal, rawatina ministère bi yore wàllu biti réew, di ministère affaires étrangères. Nun ci mën a dimbalee suñu mbokk yooyu nga xam si ñoo nekk fële ca Philippines, ñu dimbali leen ndax amuñu ku leen defaral passeport. Nee na ñoom liñ bëgg fi mu ne nii daar daar mooy ñu yebalal leen fa équipe boo xam dina leen mën a defaral passeport.
Waaw, loolu nag lu jar taxaw la aussi, parce que xam nga boo nekkee fenn fa amul ambassade, dina doy waat ci bu sa passeport jeexee noo koy wutaatee. Te bu amul passeport mënoo ñëw, ah xanaa nga wut sauf-conduit. Mais tamit bari na sëñ Saliou, même ba ci Espagne gii nii, parce que am côté yoo xam ne amul ay consul, foog nga jógee soit nga jógee dëkk ak dëkk dem déposer ji et tout. Yenn saa yi nga def 24 heures balaa ngay egg, xam nga boo eggee est-ce que dinañ la jël wala yooyu yëpp ay yoo xam te ni faaw ñu lijjanti ko. Ah, bu ñu paree léegi dina am ku ma woo. Naa am ku ma woo, ma wax ko xool lu ciy pexe.
Ah.
Ba xam ne mën def ba taxawal leen
ci. Ñu leen mën a dimbalee daal suñu mbokk yooyu nekk ca Philippines. Ñu ngi sàkku ci ministère affaires étrangères ñu taxawu leen, ndax ñoom looloo tax ñu teg leen fi.
Après nga jox ma seen numéro.
Incha allah. Léegi paas fan la ni jàll?
Xam nga démb waa ji daf ne dañoo maye jabaram ci kaw sëyam, te ay waajuru ndaw si ñoo ko def. Am na lu ñu jote nag, waaye la ñu jote il faut ñu ñëw d'abord ci bi ndaw si demee démarche am ca def, copain yi mu yónni woon pour ñu dem doxee sëy ba, ñee dem bëgg a jël ndaw si ci suuf ay copain am. Dégg nga wax ji. Après nag ñu ñëw nag ci li ñu jote, sëñ Saliou, si jote bi nag dinaa laaj ndax loolu jar na jote wala jarta jote. Parce que man bu dee man personnellement man jarlu ma ko, mais déglu première partie bi.
Nañ déglu Aliou.
Aliou Ba.
Waaw, Yàlla dogal na ni de benn famille lañ, du occasion lañ gis nii bëggante, déedéet. Génn nañ lu yàgg man ak moom, muy ñëw fi man, may dem seen kër, ñuy toog waxtaan. Moo gëmal boppam papaam tam ni ko bëgguma kenn ku dul moom. Ah, Yàlla dogal ni ma génn dem ci àll bi liggéey, ñëw indil ko, ñu may ma ko, ma yor ko. Def nañ maam moom parce que 9 ans, am na ñaari bantam tam. Kii nga gis ma def ko profil, yaakaar naa mooy ñaare bi doomam. Kii ma def profil nii mooy ñaare bi doomam, taawam sama mag bu jigéen laa ko jox. Mosu ñu am même tam papier de mariage. Coow lépp tam li ko indi yaayam la. Sama doom dafa mer dem kër yaayam, jotee sama mag bu góor ci pour toggee du lekk. Man loolu oma ci problème. Mu dem kër yaayam yóbbaale sama tut tànk, yaayam feral ko ci lu ma yëgut. Mu feral ko 3 weer yoo xam ne yëguma ko, jël ndaw si dugal ko muy mindaanu. Saa su ma wootee laaj ko, mu ne ma xale bi firut. Ma dem waxtaan ci ak papaam. Papaam xamal ne ma feral nañ ko ñoo tey. Ñu am ci ay jafe-jafe, teewut ndaw si ñibbisiwaat na ba Yàlla dogal mu amaat fi man doom bu jigéen, muy sama ñaareel bi doom. Yàlla dogal problème bi ñu amam tam, man ak moom dañoo nekk ci biir néeg bi, ma am loo xam ne sama kilifa da koy tere ci biir kër gi, ma tere ko ko, mu ne ma mënoo ma ko tere, dinaa ko def. Fa may wax ak moom, ma dagg ma saagaw ndey, ma mbéj ko. Mbéj woowu lañ jote man ak moom. Dem na ba mbir moom ak giif na, mu may woo, ñuy gisee di déggante, ma di ko yónnee xaalis muy jël, ma di ko xottil muy jël, ma di ko jëndal téléphone muy jël. Dem ba yàgg yaayam ak baayam ni ko bul jëlati dara ci moom, ndax dem nañ ba sama papa sax ni ko na ñëw pour ñu waajal ko mu ñibbisi. Ma yónni jox sama papa xaalis pour mu dem jëli ko. Yaayam ni ko xaalis bi du ko jël tey, du ko jël ëllëg, ndax dañ koy tas, dafa am kuñ koy mayaat. Sama papa delloosil ma xaalis boobu, ma yor ko. Coow li dem ba yàgg, sama benn xarit defaral ko ab lal, mu ñëw xool lal bi ba ni moom lal bi bëggeewu ko nii, nii la ko bëggee, ma yëkkatiwaat xaalis jox ko. Dem ba problème bi jeex. Gannaaw bi am beneen waaye suñ dëkkandoo ne da ciy Dox ay tànki jàmm. Ma yàgg mu naan ko da ngay tas ma takk la. Ma yëg audio, ma yëg wax jooja, dem déclaré ko baayam. Baayam ne ma moo tey am na droit bëggantewaat keneen. Ma ne ko nit du ne ci boobu sëy di bëggantewaat keneen. Mu ne ma moo tey. Dem nañ ba jël benn waay, moom dem na fa benn yoon, yaayam ko proposé tam ne ko dafa tas. Waaja ba mu fa demee day nit ku yeewu, ku am ak dal. Bi mu gisee xale yi xam ne kii wërta mën a yor gone yi di tas ci ñàkk fayda yi, daa nga encouragé ci demal sa jëkkër, demal sa jëkkër. Mu ne ko man boo bëggee ñu nekk maa ngi, boo bëggul nga bàyyi, waaye man mënatumaa dem sama jëkkër. Sama jëkkër topp na ma guddi ak bëccëg, maa lànk, def ma dara nag lu tax ma mën ko bàyyi, maa jékki-jékki rek doyal bàyyi ko. Ci la defee occasion fexe ba lijjanti sama numéro, woo ma téléphone, laaj ma ne ko ba fii may waxee yow day wëccu ma ko yoon wi ñu tëj moo tee ma yónnee fa waat fa ay nit pour ñu jëlali ma ko, waaye bàyyi ma ko ndax ak njabootam a ngi nii ci sama wet. Ñu dem ba Yàlla nattu ni benn nijaayam woo ma ne ma su ma ñibbi Sénégal naa tëj 3 weeri kaso, alamaan la xaalis, tas sab sëy, nangu say doom jox ko ki ñu ko bëgg may. Ma ne ko waxoo dëgg, loolu du dëgg. Yàlla nattu ni man maa ngi toog sama kër jàpp sama njàmbur, ndax papa moo ne moon amatoo fi jabar, alal nga fi am. Ma toog laaj sama alal naka te ñoo ngi séemi lijjanti ñoom ñaar, ànd ak benn waay muy kii ñu ko may tey, mu koy lijjantil di ko lijjantil bañ am papier de mariage, am seen papier divorcé. Man mii di waxe yow gisuma kayit, dégguma kayit, awma papier de mariage, awma papier de divorcé, jotuma ci wenn kayit. Tas nañ sëy bi, mayaat ko keneen te man awma papier de mariage. Loolu bokk na ci li ma njëkk a jaaxal, ndax yaakaar naa ne jigéen balaa am papier de mariage jëkkëram day teew ñu defaral ko papier de mariage. Tribunal ba Mbàkke ñoo ko defaral papier de mariage, defar ko papier de divorcé, tas sëy bi. Dem naa ba ca ñoom tam laaj leen, ñu ne ñoom ñoo tas sëy bi. Ma ne leen fu ngeen ko teg? Ñu ne ñun tas nañ ko. Biñ ko tasee mat na un an ba jox ko délai ne ko bu àggee ci délai sànga mën ngaa dem sëyi.
Xalaas.
Doy na waar de.
Sa waa ji xanaa daa ndékkiwul tey.
Aliou.
Dégg nga. Léegi xam nga dégg mu ne nee nañ ko bi ñu ko tasee mat na un an. Problème bi depuis ci Covid ba la woon moo soxnaam. Donc ce qui veut dire que ni soxna si dem na un an après ñu doog a tasee bi. Dégg nga wax?
Loolu la wax, waaw.
Léegi nag soxna si am na papier de mariage, loolu bu mu ko jaaxal. Am na papier de divorce, loolu bu mu ko jaaxal. Xam nga lu tax? Déglu deuxième partie bi nga dégg lu ñu jote, après ñu ñëw ci loolu.
Ba àdduna sosoog léegi boroom kër ki samp këram dafa am lu muy bañ ci këram. Ginnaaw nag Yàlla dogal na ne nekkuma sama kër bopp, sama kër waajur laa nekk. Sama waajuram tam lim doon lim li ñuy tere suñuy soxna moom la doon tere suñuy waajur yu jigéen ba ñi fi nekk nekk fi ñu fi jóge jóge fi, ndax sama waajur yu jigéen dafa génn àdduna. Ah, léegi samay tanta fi nekkoon ca ñoom itam ndigal lii sama baay tere sama yaay ñoom ca mooy sama yaay mooy aw kër gi, lam leen doon tere la leen tere. Ndax dafa am ñoo xam ne si nii dafa am bis yoo xam ne dañuy bañ ku ci te ku ci fuut, am bis yoo xam ne dañuy bañ ku ci bale, am bis yoo xam ne ku ci def nangam nangam. Léegi nag ñaw ab yére ci guddi yi, ñaw ay yére ci guddi gi moom laa ko doon tere, paa bi di ko tere guddi ak bëccëg, ne bu ma gisati kenn ko xam si nii ñëw nga ci sama kër gi di fi ñëw guddi ay yére, wala ngay weer ay yére guddi, wala ngay tibbi sawara guddi, lii baaxut ci kër, dañ koy tere, bu ko kenn def. Samay waajur nekkoon ci di ko du moytu loolee. Léegi moom ñu tere ko ko, fekk naka te ndayam sol na ko. Ma ñëw fekkaat ko ci diggalal bi muy ñëw, ma ne ko yow dëgër nga bopp, taxaw ci buntu bi di koy dëgër nga bopp de, yow terewuma la woon lii. Mu ne ma amut loo may tere lu ma bàyyi. Léegi fi ma sëggee di nangu sër bi ci kaw fi mu ni mu toogee nii, may këf sër bi nii mu jaaxaan ci kaw lal bi. Ginnaaw moom am équilibre comme ni gone daan def ab xeex, ni ma sëgg noonu mu daal may wéq tànk yi, sama xol laaj ma mbéj ko. Ndax bi ma commencé booba wéef yi démarré la ñëw kër gun jàkkaar lool, mu dem dafa jël ay côté wéef yi sëg guddi mu fay nekk ba heure bii ci wéef bi di connecté. Ma dikk ne ko diw, mu ne ne ko bëgguma day fii ngay dem di connecté ji. Ginnaaw Yàlla dogal ni man damay liggéey, su ma wàccee sama téléphone bii boo ñëwee nga jël piis bi nga def sa téléphone nga connecté, su may xëy nga delloo ma. Daal dem ca borom wéef ba ne ko dindil code bi bu ko ci defaat, daal jël téléphone bi denc. Mu dikk ne ba ma jëndul téléphone sa morom jëndal ma ko. Ma daal di xëy suba woolu yaay, mu dikk, ma ne ko jigéen nga ci kii sab nawle la, waxtaan la moom, ndax ni mu sëyee du aw sëyin, te boo fa jógee nga jaar ci place ba ma jox la passe taxi. Bi mu dikkee wax ak moom ba noppi yendu fa ba ngoon wax ak moom, dikk fekk ma ci place bi ma sëñ Fallou de, ma ne woon ma ki de daa dëgër bopp. Ma ne ko jigéen ak ndeyam day wax ca saafara wut, man mënuma gëm loolu, kon kay da ngaa doole xar mi karaw ci li ma ko doon tere. Waaye wax dëgg Yàlla la ma bokkut ak li ma doon def lu ñeenti fan lañ ci amaat problème bi am, nday ji ñëw jël si ko.
Xam nga réew mi ay cas kese la.
Kaa la.
Lii bi ma commencé démb ñi ma woo dund ko dafa bari. Mais daf ci am yoo xamante ne boo ci xuusee rek di nga dégg ne ndaw si yàgg na ñaan baat. Sëñ Saliou, ni góor amee droit dem ba bëggatul mu maye baat, noonu la jigéen amee droit dem ba bëggatul mu ñaan baat. Soo ko mayul baat tamit aussi am na ay dispositions yoo xam ne yoon teg na ko, même ci diine sax. Buñ fa tolloo mën nañu tas sëy bi.
Dëgg la.
Papier de divorce, yow boo demul, buñ la convoqué demuloo, ñu convoqué demuloo, tribunal da koy tas. Lu koy faj nag mooy may ma sama baat, bëggatuma, may ko baatam.
Waaw, wax dëgg Yàlla Wax dëgg Yàlla, sëy moom boo demee ba may ma sama baat bëggatuma la.
C'est ça la vérité.
Boo ko fa bàyyee tamit ci ay jafe-jafe ngeen di dund.
Xam nga lan lañ koy lonk fi ñu nekk nii? Góor mooy maye rek, moom day téye buum bi rek ba mu neex ko mu dem takki beneen jabaram. Jigéen ki nag bu xamul yoon fan la war a jaar, day toog rek moom jàpp ne mi ngi ci buum. Fekk na am na fu mu mën a jaar ñu tas sëy bi.
Loolu tamit jafe-jafe yi koy andi bari na ca ba mu ca sosu ba lay doon.
Waaw.
Ndax yaakaar naa ni jigéen moom boo ko bëggee takk ko ba jëli ko këram andi ko, yenn fitna yi wax dëgg Yàlla war nga ko mën a bañ a teg.
Am na leneen tamit, sëñ Saliou. Yow xëy na sax da nga amagul soxna moo tax ngay dugg ci, mais yow yamal ci bunt bi rek. Dafa am leneen li waa ji wax nii, maanaam ay jégalu de, dama dugal ko, maanaam li mu wax nii.
Man sëriñ laa de.
Ne da ko doon tere ay tibb xal guddeeg ay bale guddi, ay ñaw guddi, ay fóot àllarba yooyu. C'est vrai que nag aada la.
Aada la, waaw.
Mais sérieusement parlant, man loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci tas sëy.
Waaw, sëy mën na cee bañ a tas, waaye tamit ku jigéen ki foofu, ndax ba muy sëy xamoon na ni ñii nii lii seen aada la.
Waaw.
Warut a dem ba ca biir ñu ne ko bul ñaw guddi wala bul, xam nga sëy tamit boo nekkee ci néegu sëy faaw ngay bàyyi xel sa borom kër.
Waaw, mais dafa am loo xam daa am lu ko tënk, cheikh bi. Daa am lu ko tënk. Sëy daa am lu ko tënk. Comprendre nga? Bu ñu seyaane nag bàyyi aada war a ñëw di tas sëy nag, wala aada ñëw di tegu ci kaw diine par exemple.
Loolu Mënta tegu ci kaw diine.
mais y a problème. Y a problème. Ku fóot mercredi lan moo lay dal? Boo tibbee xal guddi la moo lay dal? Am na yoo xamante ni mag ñi dañ ko daan def uniquement pour bañ xale yi xëy na def yenn yi wala yu demee noonu, mais c'est pas du loo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah man de moom.
Ba léegi tamit àllarbay kare am na ñu ko dut sangu de.
Man damay sangu. Waaw, am na ñu dul tukki. Xam nga dañ naan la par exemple àllarba kare kenn du ci tukki. Te jour àllarba kare boo demee garage fekk mu fees del. Dama yaakaar ne tukki bi ci oto la yem, parce que avion yi dañuy naaw, train dañuy daw.
En tout cas daal am na ci yoo xam ne si moom ay mbiri aada la yoo xam ni fi leen ko fekk paas nañ ko fi bàyyi rek.
Nañu sàmm sëy yi.
Incha allah loolu daal.
Boo demee ba mënatoo, nga bàyyi.
Wax dëgg Yàlla.
Sëy.
Dañuy muñalante rek.
Kaay mu wax la benn affaire nag. Muñ gi tam daa am fu mu yem.
Daa am fu muy yem, dëgg.
Li gën a metti mooy nga ne ci sëy di dund lu metti, ñu naan la muñal, ngay dund lu metti, ñu naan la muñal, nga xëy un jour rek jël paaka jam sa jëkkër wala jam sa jabar, ñu jël tëj ca police ba commencé laa xas ne nit ku bon nga, fekk na yow sa xol bëggatul, te xol bëggatul nañ bàyyi mu dem.
Waaw.
Buñ la ñaanee baat mayal, su jigéen ne bëggatul may ko baatam, c'est ça la vérité.
Dam dund gi dafa metti metti goo xam ne si paas day dem ba duggaale ci biir néegu sëy. Xam nga tey jii yoroo dépense bu dëgër, sa li nga war a joxe lépp boole nga boole ci naqari deret goo xam ne si Dafa doy waar.
Bul dugg foofu, sëñ bi.
Moo tax
Bul dugg foofu ba bu ma laa dugal ku sa waay tamit nag. Ah yow yaa Yaasin.
Dund gi.
Bàyyi ko nag Aliou Ba ñu dugg ci débat yooyu, yaag Yaasin ngeen dem ci débat yooyu.
Yaasin, xam nga dund gu metti gi loolu day dem ba day dugg ci biir néegu sëy paas. Xam nga bu fekkee ni yoroo dépense bu mat, nga xëy sa soxna di la laaj.
Ku la xool nga mbëkk ko de.
Ba pare voilà. Mi ngi noonu Moo tax kilifa yi, rawatina président de la république, li muy wax ci wàññi dund gi, lu mu ci gën a gaaw rek paas.
Ku la xool nga daaj ko mbëkk. Ak location bi.
Mooy li mu ci mooy dund gi rek.
Ay waay.
Ci la lu mu ci gën a gaaw rek.
Sëñ Saliou.
Nit ñi sonn nañ paas.
Da ngay jox jigéen dépense 5000, nga yaakaar ne jox nga ko million, mu dem ca marché ba jaay 5000 yi tekki 5000.
5000 boobu nga wax paas, am na ñu ko amul.
Waaw, waxin la, maanaam ñun ni ñu sonne ba jàpp dañoo sonn, jigéen ñee ñu gën a dee. Seen natt yeeg seen yëpp dugal nañ ko ci dépense yi. Wuy ma, balaa ñuy dem. Omar Dieng dafa ma fi yónnee benn communiqué. Waa ji dañoo toj otoom fële ci Hann Maristes, sama koñ. Ah, sama koñ musul am lii. Hann Maristes dañoo toj vitre otoom, sàcc benn sac boo xam ne couleur bu marron foncé la, am ordinateur MacBook Pro, téléphone marque Samsung Fold 3, chéquier ak yeneen document. Waa ji mi ngi tudd Maam Omar Ndiaye. Ku ko gis na ko woo ci 77 343 07 07 wala 78 598 20 41. Maam Omar Ndiaye, sama koñ musul am ay sàcc yi mel nii nag, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar de. Yàlla na Yàlla nit ñëpp ñi nga xam si réer.
Waaw, ma ñu ngi may teg gàcce de. Ah tamit nag.
Passe 150.
77 150 17 17, ñu dem Philippines.
Mooy ba bu baax bi.
Jeex na tàkk.
Jaajëf.
Ba altine incha allah.
Nan la may dikkee bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waay.